Gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi, wutal leen ay métier, wutal leen attestation, association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen. Gannaaw formation professionnelle yi ñu amal, def ci yéen xam-xam, def ci yéen métier, ngir gunge leen nag, dañ leen a sampal Arène bi Sécurité, di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité, boo fa jaaree da nga am attestation, da nga am carte professionnelle. Bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escortel seen convoi wala seen transport, njaayum matériel de sécurité, nettoiement professionnel ak déménagement, wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance, agence Arène bi Sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen koy yittewoo. Bu dee ci wàllu formation professionnelle nag, ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie, muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk, foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu, boo bëggee ñu former la ci yile métier, daw sil gaaw am sa diplôme, nekk professionnel, muy ci wàllu agriculture, ci wàllu horticulture, ci wàllu élevage, entrepreneuriat, restauration, ci wàllu informatique bureautique, wàllu sérigraphie, wàllu infographie, wàllu mécanique automobile, auto école, gestion de caisse ak assistante de direction. Boo ñëwee ci bile institut, danañ la former, jox la métier, jox la sa diplôme, ngay wéy di ko jariñoo. Kon mbokki Sénégal, yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool, daw leen seeti Arène bi Sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme, da nga am métier, te boo génnee da nga noppal sa bopp. Bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun, mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92. Kon mbokki Sénégal, yéen jeunesse bi laay waxal, association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub ñii ñëw fas yéene tontu ci seeni laaj lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk ay professionnel, lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seeni àq ak seeni yelleef. Ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies, unité 22, numéro 244. Kon daw leen gaaw mbokk yi inscrire, waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg. Kon mbir maa ngoog, mbiri ñépp la. Képp ku bëgg a formé wu, dawal gaaw, ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal.
Waay waay, ngir Yàlla jàngi leen.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودة، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
فهل من رأس والبرق يلمع.
شامة في تفكرنا وإن قال قال فلو الحق يرجع.
برق بدا له المنابع يلمع، هل من رأس البرق يلمع.
ويبصر الناس وهو لعبد طالبا يسوق ثيابا والملائكة تتبعه.
والله.
رسول الله يصبح دمية إذا ضرب أثارا يبدو ويلمه.
برق بدا له المنابع يلمع، هل من رأس البرق يلمع.
المكنون والمسك أربعة ومثل رسول الله لم يخش مجمعه.
برق بدا له المنابع يلمع، وهل من رأس البرق يلمع.
خلق الله أفضل خلقي من الناس أسقى بل من الناس أسجع. ويعلمني آنين يغيب نغله ووقته رغمنا وهو للشوب يرقه.
برق بدا له المنابع يلمع، وهل من رأس البرق يلمع.
ويائنا وبياتي لمن دعا ويعتب للمولى إلى الحق يرجع.
برق بدا له المنابع يلمع، وهل من رأس البرق يلمع.
أمال ولو هلا ولم تيه بلقاء الذي يعطي يصبح.
برق بدا له المنابع يلمع، وهل من رأس البرق يلمع.
أعياننا جواتا ومرة همارا وهينا راجلا يتقلع، كذلك بملبوس وطيب فائح يجالس أقوامنا وأصوات تنهرها.
برق بدا له المنابع يلمع، وهل من رأس البرق يلمع.
يولف
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، الجنب لا في ذنب غليظ القلب بلا مكان.
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، يا لا إله إلا الله، لا إله إلا Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Seydi Ba.
Bu ñu gëstoo beneen wet Seydi Barhama gaa yoon naan sa lekk ba mandi lu di fàtte Yàlla. Qul wallahu doy na xaatir Seydi Barhama, Seydi Barhama. Ay waay waay Barham. Barhama Ñas lu ñu xamal jomb naa wax lu duhut Yàlla. Qulu la ilaha illallah, gaañi Barhama, qulil haqi Sayyidil kawnayni ixbirni Barhama. Zaadu saasi ji joomaas Seydi Barhama. Ay waay waay. Ibu Juuf yër mooy sangul kumba saydaan gële naan defoor. Bàyyi ñu kattel xat si din boobu Seydi Barhama. Yàlla bu may amal alam gi xalimam gay Baay Ñas. Bay lañ bindee lawul ma Seydi Barhama. Ibrahima Diouf ne dëggal naa loolu, ñeme naa ko wax. Ku ma weddi woon dóor ci kaamil Seydi Barhama. Qul ilaa Sayyidil kawnayni ixbirni Barhama. Zato sa si ji dooma Seydi Barhama. Ay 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 Barham. Gàddu sa wet jéggi sa naan wuti jàmm ninki. Momo mana daf na maare Seydi Barhama, Seydi Barhama. Gàddu sa wet jéggi sa naan wuti jàmm ninki. Momo mana daf na maare Seydi Barhama. Ini manga góor ñi bari bokkuñ baram du seen maas. Fam leen kawee xeetu leen faas Seydi Barhama. Ama sari mu bay ne ko kuy sa sakandoor. Guddee bëccëg doy na kiimaan Seydi Barhama. Bu toppatoo na saasu saasi jóg mbindeef yaa nga xayfu. Ruul asam di doomaan Seydi Barhama. Baay, baay, baay Barhama Ñas. Kàllaamul axlaab yaay lampu mulkook malakoot. Bàyyi la nga bindoon duñ ko faase. Seydi Barhama daayiratul fadli kuñ ko nomee war ngay sant Yàlla. Ñun leen tijjul kanzil azam.
Ñaan yal na Yàlla dëgëral seen i baat, yal na Yàlla yokk seen i kattan, yal na Yàlla boole leen ci ñi Baay wax ne wa zakiruna Allah ay quddaamu faydatu tijaani kulluhum humaam. Yal na Yàlla boole leen ci sang yooyu bi jaay Seydi Diop sallallahu alayhi wa sallam.
Li Baye waxoon ci Ruhul Adab ne mun na alayna bi kamalil irfan wa kullu marghubin bi xeyri adna. Yow Yàlla, Yàlla ñu may xam Yàlla bu mat sëkk. Ginnaaw gi nag nga may ñu àddina nag, poos yi nga feesal ko dell ak xaalis ak am-am. Baye loolu la ñaanoon, parce que Baye xam na nit, parce que moom aw jadeni xaqan li jabril kase fa innani wakilu sirru sir. Xam na ne nit ki bu defarwul ci Yàlla, su xol bi defarwul, bu xaalis ñëwee rek dafay yàq. Moo tax mu ne mun naa leen bi kamaali irfan. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu xéwal matu xam Yàlla ba pare. Léegi ne wa kullu marghubin bi xeyri adna. Kon ñu ngi sant Yàlla, di gërëm Mawlana Cheikh Al Islam Niass bu baax, di ndokkeel mbokk yi. Ñu ngi ndokkeel sëriñ bii nga xam ne tey moo fi teewal Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye moo fi teewal Cheikh Tidiane, moo fi teewal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy wax ne ñetti layla yi ñëw ci ina anzalnaahu yëpp, jëmm yi moo ko dëxëñ tey, mooy mutazaahir bi moo ko feeñee. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Baye Niass wax na ci àqi maamam Alaaj Mouhamad Zeynab, nee na sama woote bii bu ma ci kenn rek wuyu woon muy Alaaj Mouhamad Zeynab rek doy na. Bu ma kenn rek wuyu si woon muy Alaaj Mouhamad Zeynab rek, nee na doy na. Kon kooku maamam du ko ndaw. Baye da ngay gis muy wax ba mu yàgg mu ne Alaaj Mouhamad Zeynab mi nga xam ne moo raw ñëpp, Alaaj Mouhamad Zeynab mi nga xam ne moo raw ñëpp. Kon kooku du ko ndaw. Nga xam ne gis naa benn leetar bu ko Baye di bind naan ko wa'lamu anna faydata cheikh ka sihab wal matlubu fiha mujaradul asmaai la mujaradu wuqul amtaari, ba leetar bi jeex. Mu ne na nga xam ne faydu Cheikh Tidiane bi ni mu mel dafa mel ni niir. Mu ne ko niir nag li ñu soxla mooy wujudul asmaar, waaye laa mujaradu wuqul amtaar. Waxuñ Yàlla ji taw na rek tooy na, déedéet, waaye meññet bi muy génn moom lañ soxla. Kon faydu, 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 meññet mi ni ci biir faydu moo tax nit ñi ñëw ci biir faydu. Ala kulli haal, loolu leetar boobu su ngeen demee si Jawaahir Rasaa'il da nga gis Baye moo ko bindoon maamam. Kon ku dem ba ne kenn rek bu ma wisoon sama woote bi doy na, kon koo xam nga ne maamam du ko ndaw. Gis naa mu bind moom Alaaji moom Zeynabu, mu bind Baye ne seede bëgg Yàlla mooy bëgg Baye Niass, waaye lii seede ne da nga bañ Yàlla mu mooy nga bañ Baye Niass rek. Loolu maamam moo ko wax. Kon sëñ bi ñu lay ndokkeel bu baax. Dégg nga, Baye nee na am naaw saalihiina saalihi am naaw saalihiina salahu in aslahu. Doomi nit ñu baax ñi ay nit ñu baax lañ. Mu ne su fekkee xewe nañ leen, te amul sikki ne moom ci doomi nit ñu baax ñi lañ. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax sëriñ bi. Li mu wax ne sama soppe la, wax na dëgg, sama soppe la, ndax bëri na lu ñuy diisoo maam moom. Ndax man képp ku may bëgganteeg rek ci Baye Niass la ñuy bëggantee rek, man awma tricher. Même boo dee xam la sax, su ma lay ñëw di dox di jëw ci yow wala ma lay nangam, Baye Niass lay gis yow rek. Te Baye Niass boobu du ma gëñ, du ko dëñ, du ma dëñ di ko gis ci nit ku nekk. Nit ku ma gis rek man mën naa gis ci yow Baye Niass. Loolu Baye moo ko def ci man. Kon suñu bëggante Baye rek la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Du àddina du dara, parce que àddina dafay jeex. Kon ñu ngi ndokkeel mbooloo mi bu baax a baax a baax, di wax ne kontaan nañ bu baax. Sëriñ bi junj na fi sànq ci laylatul xadar. Laylatul xadar lan moo ko tax a wàcc? Loolu ci la ñuy ñëw ba pare doo ko dugg ci xisa laylatul xadar. Laylatul xadar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waar saxaaba yi, nettali benn waay ci banu Israël, waaju jàmbaar koo xam ne dafa jihaat 1000 at, daf ko jihaatal Yàlla. Yonent bi di ko nettali saxaaba yi waa ji yool bi mu am ci Yàlla ak tiyaabu ji ni mu rëyee fa Yàlla. Saxaaba yëpp commencé di fottu su naan est-ce que ndax waa ji li ko Yàlla may. Ci guddi googu ci la inna anzalnaahu fi laylatil qadr dolli wàcc, mooy innaa naka ñun anzalnaa fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, mu ne laylatul qadr xayrun min alfi shahr. Waa jooju nga xam ne moo jihaatal Yàlla 1000 at, yool boobu li muy rëy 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 rëy, nee na benn guddi ci weeru koor mooy laylatul qadr moo ëpp yool boobu yëpp. Mu ne laylatul qadr xayrun min alfi shahr. Léegi de maa hiya laylatul qadr? Laylatul qadr li muy tekki mooy guddi dogal. Ñu ne mooy guddi gi nga xam ne ci la Yàlla dogal lépp lu war a am ak lu war a ami bu pencam Yàlla, ci guddi googu ci la ko Yàlla di dogal. Jàng nañ ci tafsir ñi wax ne alquran yépp dafa wàcc jumlatan waahidatan, benn yoon la wàcc. Fan la wàcc? Ñu ne ci weeru koor. Fan la wàcc? Ci laylatul xadar. Fan la wàcc? Ci baytul hizzi, ci asamaan su njëkk. Loolu ñun ñëpp jàng nañ ko. Léegi nag lu waral mu diire 23 ans? Ñu ne Jibril mooy dem di jël par aaya di wàcce, di jël di aaya par wàcce. Loolu moo tax mu diire 23 ans, mais alquran yëpp benn yoon la wàcce ndoor. Moo tax Yàlla ñu Yàlla fayal journaliste bi Cheikh Gassama, mu laaj Baye Niass ne ko ndax alquran ji mooy ju dëgg-dëgg ji? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko waaye mooy escalier bi ngay jaare pour mën a yegg ci ju dëgg-dëgg ci. Kon ndekete am na alquran joo xam ne mooy alquran vrai.
Alquran jooju la borom Ibris doon junj ne unzila alquran ala xarfin waahid. Mu ne alquran ci benn xaraf ci la wàcc. Mu ne alquran yëpp boo ko boolee 100 saar yi 14 yëpp, nee na benn xaraf kese la. Loolu neexut a dégg. Waxaat na ne unzila alquran ala sabati ahrufin. Alquran wàcc na ci juróom-ñaari xaraf. Alquran ji ni mu bëri mooy ci juróom-ñaari xaraf kese la wàcc. Xaraf boobu sax gaa yi nee na ala sabati awjuhin la, ci juróom-ñaari anam yu bokkee. Mooy juróom-ñaari, am ñu ko déggee mooy juróom-ñaari riwaay yi nga xam ne moom la alquran am. Waaye bu la neexee bàyyi ko ci xaraf bi ba tey dafay wér, foo ko firee rek bu ñëw. Kon ñu ngi sant Yàlla di gërëm bàyyi bu baax. Alquran benn yoon la wàcc. Ku ne xam ne ne xaqaayiqu Yàlla yëpp dañoo tëju woon ci biir zaatu. Moom nga dégg Yàlla di wax ci hadisul xudsi bi naan kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu xalqan fa taaraftu lahum fa biya. Mu ne man Yàlla nekkoon naa di benn trésor boo xam ne kenn xamu ko, kenn xamu ma. Ba ma bëggee ñu xam ma ci la def tëjëli. Bàyyi ne na buruusu tëjëli zaat awulu haabidi, waaye waasitatul ahwaali fil basti wal xabti. Bàyyi ne na kansiyatu bi bi mu ne tàccet ngi njëkk a génn mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi rawatuwul a kenn. Bàyyi ne na fa nasatuhu kanziyatul xaqi wahdahu lizaaka ataana qaasiman wa muxasaman. Kon laylatul xadr bi ñëw na ñetti yoon ci biir saar bi. Kon da ngay gis ne ñetti yooyu yëpp ñu ngi tëju woon. Fan lañ tëju woon? Ci biir ndàmbuli lañ tëju woon, ci biir zaatu bi, ci biir jëmm Yàlla ci Yàlla ëmb leen. Yàlla ëmb ñetti laylatul xadr yëpp. Benn bi mooy feeñuwaay bi wàcc, xam nga fu ngeen xam. Benn bi moo wàcc fenn bi. Benn bi nag la Yàlla wax nag xayrun min alfi shahrin. Kooku ngeen xam ngeen ko moom, parce que kooku xaqaayiqu Yàlla yëpp ci moom la wàcc, ci moom la daje. Moo tax alquran ne tanazzalul malaikatu wa ruuhu fii. Ku nga xam ne ruuhu gi nga xam ne moo wàcc ci guddig laylatul qadar, ruuhu googu mooy ruuhu laasam bi. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donte dañ koy firi dañ ne war ruuhu mooy Jibril, waaye ku ne xam ne ruuhu googu mooy ruuhu laasam bi, moom moo wàcc ci ki nga xam ne mooy saahibul fayda. Lii moo tax Yàlla na ko xayru min alfi shahrin. Da ngeen bëgg a dem? Waaw, kon baax na incha Allah. Kon moo tax mu ne tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha, mu ne bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Nee na guddi googu guddig jàmm la, guddig jàmm la ba fajar xar. Xalaa kulli haal ñu ngi gërëm ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim bu baax a baax. Kon bu Yàlla waxee ne innaa anzalnaahu fi laylatil qadr, ku ne nag xam ne kooku mooy xaqiqatul muhammadiya. Léegi nag wa maa adraka maa laylatul qadr, kooku mooy xaqiqatul ahmadiya. Waaye laylatul qadr xayrun min alfi shahrin, kooku mooy xaqiqatul xilaafa. Kon da nga gis ne masaahir Yàlla yi jeex na. Léegi nag lu des nag mooy tanazzalul malaa'ikatu, malaayka yi nag léegi dañuy wàcc. Kon malaayka yi wàcc nañ ba jeex, parce que bu xaqaayiq tàlloo ba jeex rek mooy xaqaayiq wàcc nañ ba jeex takk. Kon ala kulli haal Yàlla ñu ngi Yàlla gërëmal ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Alquran lépp ay parabole la rek, ay cax la, ay code la. Alquran noonu la ko Yàlla bindee, ndax Yàlla bu demee bay léeb ci ab yoo ne inna Allaaha laa yastahyii an yadriba masalan maa ba'uudatan famaa fawqahaa. Yàlla nee na man du ma dëñ di léeb ci yoo ba lu gën a kawe yoo, wala nga ne ba lu gën a kawe suuf, ba lu gën a suufe yoo. Yàlla bi muy léeb ci yoo, yéeféer yi Màkk yi ñu ne Muhammad, Yàlla Muhammad yi dafa ñàkk fayda, dafa bëri lu muy détail, nekkul fii di wax lu dul ay yoo, ay weñ, ay jargoñ. Yàlla Muhammad yi dafa ñàkk fulla, dafa bëri lu muy détail. Te wallaahi Yàlla yoo bi muy wax noonu bokkut ak yoo bi nga xam ne inna Allaaha laa yastahyii an yadriba masalan maa ba'uudatan famaa fawqahaa. Mu ne Yàlla dañu di def parabole ci yoo ba lu gën a kawe yoo. Li ci gën a mu ne inna Allaaha laa yastahyii an yadriba masalan maa ba'uudatan famaa fawqahaa. Mu ne fa amma allaziina aamanu fa ya'lamuuna annahu al-haqqu min rabbihim. Ñi nga xam ne gëm nañ, xam nañ ne lii dëgg la du jógee suñu borom. Wa amma allazina kafaru fa yaquluuna maaza araada Allaahu bi haazaa masalan. Ñi nga xam ne nag dañoo weddi, ñoom dañ naan Yàlla lan la bëgg a namm ci lii muy léeb nii. Alquran ne yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi. Léeb bii dinaa ci gindee ay nit, waaye nag dinaa ci réeralee. Waaye léegi yoo nan la ci Yàlla mën a gindee nit ak Yàlla nan la mën a réeralee nit ci yoo? Yoo mii di naaw nii, est-ce que yoo Yàlla mën na cee gindee nit wala Yàlla mën na ci? Mos ngeen a gis ku yoo gindi? Kon Yàlla ban yoo lay wax? Ban yoo la Yàlla di wax? Lii moo tax alquran neexut a dégg.
Moo tax Cheikh Gassama wax bàyyi ne ko ndax lii mooy alxuraan yi dëgg-dëgg ji? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko waaye bii mooy escalier bi pour nga yegg ci alxuraan yi dëgg-dëgg. Alxuraan jooju boo ci yeggee sa xol bi la ñuy dundi sol si leer bi. Alxuraan jooju amul xaraf, amul sawtu, amul kalima, amul jumla, amul aaya, amul saar, amul dara. Kon Yàlla nañu Yàlla xamal lan mooy alxuraan yi dëgg-dëgg. Yàlla ne yoo bii dinaa ci gindee ay nit, mais dinaa ci réerale ay nit. Te scientifique yi wax nañ ne bépp cër bu ñay am, yoo am na. Kon yoo bi lu gën a kawe yoo bi mooy ñay bi. Jëlal ñay bi mu gën a kawe yoo fuuf. Te xoolal ñay li mu rëy rëy rëy, bépp cër bu mu am rek yoo am na ko. Ak yoo ni mu tuutee noonu, lépp lu mu am rek ñay bi am na. Léegi kan mooy yoo bi ak kan mooy ñay bi? Maanaam foofu la pays bi tollu dëgg-dëgg. Kon Yàlla Yàlla dimbali ci boppam. Kon foofu nga déggee si ne Yàlla léebut yoo ak ñay, mais diggante nit ki ak moom lay léeb. Rapport bi nga xam ne doomu aadama def na ko ak Yàlla, Yàlla nit ki niroo, nit ki niroo gi niroo ak Yàlla, moom la Yàlla di léeb foofu. Moo tax olof yi di wax naan nit, nit amut. Nit mooy dafa niroo Yàlla, dafa coupé Yàlla ba jeex, moo tax ñu naan ko nit ki. Dieu a créé l'homme à son image, loolu tubaab bi wax. Ñu ne Yàlla moo bind nit ki ci ni mel, noonu la bindee nit. Inna Allaaha xalaqa aadama ala suurati. Yàlla ni mel rek noonu la bindee nit ki. Moo tax gis nga Yàlla ci xereñam ak xikmatum, lépp lu muy def rek fexe na ba nit ki di def loolu. Yàlla am na xam-xam, fexe na ba nit ki am xam-xam. Yàlla dafay dégg, fexe na ba nit ki di dégg. Yàlla dafay gis, fexe na ba nit ki di gis. Yàlla dafay wax, fexe na ba nit ki di. Yàlla am na kattan, fexe na ba jël xudratu googu rof ko nit ki. Moo tax Yàlla lépp lu muy def rek fexe na ba nit ki di def loolu. Donte nit ki majaas la ci Yàlla, Yàlla mooy xaqiqa bi dëgg-dëgg. Kon inna Allaaha xalaqa aadama ala suurati. Yàlla nee na man ni ma Yàlla ni ma mel rek noonu laa bindee aadama. Léegi Yàlla lan mooy meloom? Alxuraan wax na laysa kamislihi, Yàlla dara melut ni moom. Wa huwa as-samiu al-basir. Lii mooy melo Yàlla. Kon Yàlla da ngay gis ne lépp lu nekk ci moom rek mu ngi ci nit ki. Su fekkee dégg nga bu baax a baax. Lii moo tax mu jël nit ki ne ko yaa ma représenté, yaay sama xalifa ci kaw suuf. Parce que seet na seet li mu bind, gis ne nit moo ko ci gën a néew. Inna Allaaha xalaqa aadama ala suurati. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam-xam bii tey ñuy dund mooy ilmu tasawuf. Yàlla mooy ki ko tëbb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent kenn jàngal ko xam-xam bi. Allamahu llaahu bil wahyi aw bil ilham. Fa nazala Jibril awalan bi sariati, falama nazala, fa nazala saaniyan bil haqiqati. Jibril bi njëkk a ñëw ci yonent bi saa sallam, sariya la ko indi. Alquran ne sharaa lakum min ad-diini maa wasaa bi Nuux wallazi awhaynaa ilayka maa wasaynaa bi Ibrahima wa Muusa. Bu waxaat ne wa likullin ja'alnaa minkum shir'atan wa minhaajan. Moo tax koo gis rek am na sariya bu Yàlla wàcce ci moom. Nit koo gis Yàlla wàcce ci moom sariya. Kon lan mooy sariya? Maa hiya sariya? Lan mooy sariya dëgg-dëgg? Kon Jibril ñëw na ci yonent Yàlla Muhammad wàcce sariya, mu ñëwaat yoonu ñaareel doo ko wàcce xaqiqatu nag. Moo tax suñu la laajee tasawuf mooy lan, nga tasawuf mooy xam-xamu xaqiqa. Nga ne mooy lan? Nga ne mooy xam-xam bi yonentu xamaloon 10 ci saxaaba yi, ñi ci des mu nëbbu leen. Loolu mooy xam-xamu tasawuf. Yonentu sallallahu alayhi wasallam bi mu demee rañaan dafa jëlee ñetti mbuusi xam-xam bi Yàlla ne ko na ko jox ñëpp, mooy xaala yi xiine yi, ku mën a jàng rek ci nga bokk, wala nga mën a déglu mbaa nga mën a setanta rek, bu yàggee nga am ci lu bari. Beneen bi Yàlla ne ko na nga ko jox di ko jagoo ci umma bi. Yonentu nee na xamal na ko 10 ci saaba yi balaa mu fi jógee, ak gannaaw ba ñu ko sopp mooy xutbu yeeg axtaab yeeg abdaal yi, yonentu bi tëbb na leen xam-xam boobu. Loolu moo tax Abu Hurayra daan wax ne jëlee naa sama xarit bi ñaari mbuusi xam-xam, benn bi lépp yulli naa leen, benn bi ne su ma si waxoon luy ñuul ci wee la xatartum hazihi balhu, da ngeen dagg sama baat, ngeen wax ne kii yéeféer.
Wallahi.
Xam-xam boobu la Seydina Ali doon wax naan yaa rubba jawhari ilmi law aboo bii la xiila anta min ya'budul wasan wala staala rijaalu muslimuna dam yi. Mu ne man am naa ci wurusu xam-xam loo xam ne su ma ko waxoon fii ñu ne kii jaamukatu xërëm la, léegi tey ñu ne kii yéeféer. Kon ban xam-xam la? Moo tax xam-xam boobu Yàlla wàcce na ko, mais dafa am ñu mu ko xamal, dafa am ñoo xam ne daf leen ko nëbb. Yàlla nañu Yàlla xamal xam-xam boobu. Loolu moo tax Laylatul qadar Yàlla daf ko wàcce xamal ko ñenn ñi, nëbb ko. Olof yi ñu ne Laylatul qadar Yàlla muus la ko xamal. Ma ne kon de Yàlla ñàkk na fayda. Yàlla romb fi nit dem di jël muus di ko xamal Laylatul qadar.
Loolu yanuwut maanaam, loolu yanuwut maanaam. Te xaarif bilaay moom xam ne ne guddi yëpp Laylatul Qadr, moom xam na ko. Xaarif bilaay xam ne ne guddi yëpp, bis yëpp jumaa la ci moom, bis yëpp feet la ci moom. Kon ñun amuñ problème mu Laylatul Qadr ban bis la, ñun amuñ problème boobu. Ñi am problème boobu mooy ñeneen ñi, mais ñun amuñ problème boobu. Ñun problème boobu Baay Ñas rek leen nañu ko bu yàgg yàgg. Ñun xam nañ ban bis mooy Laylatul Qadr. Ku ne xam ne ne keroog bi nga yeggee ci Yàlla fa naaw ci Yàlla jeex tàkk, bis boobu boo ko génnee ci Laylatul Qadr lu ci des? Maa di Yàlla, maa di yonent, maa di Seex Tijaan, ndaw lu jaaxal ku yel max jóg Seydi Ba.
Yàlla maa di yonent, maa di Seexu Tijaan, ndaw lu jaaxal ku yàlla maa jóg Seydi Ba.
Macha Allah. Moo tax kon maa di Yàlla, maa di yonent, maa di Seex Tijaan, mu ne ndaw lu jaaxal ku yel max jóg. Moo tax xaarif keroog ba mu yeggee fa mu yegg, daal di fëgg dënam, ku ne xam ne ne keroog yegg na ci Laylatul Qadr. Bu ci yeggul boobu dootu yegg. Moo tax ma ne la xaarif amul problème mu Laylatul Qadr. Ibnu Abbas dañ ko laaj ban bis mooy Laylatul Qadr. Omar Ibnu Xataab dafa def invitation woo magi saaba yëpp, kibaaru saaba yi, ne leen ñëw leen sama kër tey. Mu ñëw leen di leen laaj, ku nekk mu questionné na la ban bis mooy Laylatul Qadr. Ku nekk wax. Xam nga kii Abdullah Ibnu Abbas ne moom xam na ko. Booba sax moom gune la, moo gën a ndawee boobu ci ñi nga xam ne ñoom la Omar woo. Ba mag ñi sax dañoo xawoon a mer ci loolu, ne nga ñuy woo di xoole gune gu ndaw gi nga xam ne xamul dara. Waaye fekk boobu Abdullah Ibn Abbas xam na loo xam ne kibaaru saaba yi sax xamuñ ko. Ndeket yi boobu moo war a trouver laaj bi. Léegi Omar ne ko yow Abdullah Ibn Abbas, yow lan nga xam ci Laylatul Qadr? Mu ne man xam naa ban bis la, te boobu gune la. Mu ne ko ban bis la? Mu ne guddig 27e la, mooy 27 fan, mooy guddig Laylatul Qadr. Abdullah Ibn Abbas moo wax loolu. Mu ne ko maa dalilu ko, luy sa dalil? Mu ne ko dama gis Yàlla bind asamaan muy juróom-ñaar, muy set, mu bind suuf muy juróom-ñaar, mu bind bés yi muy juróom-ñaar, mu bind lépp def juróom-ñaar la ko def, ba ci nit sax cër yi juróom-ñaari cër la. Mu ne ko lii ci laa defee istinbaat balalu ba xam ne ndeke ci guddig 27e mooy guddig Laylatul Qadr. Te Laylatul Qadr, Yonent sallallahu alayhi wa sallam benn bis nee na tëll ci néegam, ñëw ci jàkka ji pour bëgg a xamal saaba yi ban bis mooy Laylatul Qadr. Waaye du sotti, parce que du lu ñu war a feeñal, parce que Laylatul Qadr dafa bokk ci sirul qadar. Sirul qadar mooy dafa am ci xam-xam yoo xam ne secret d'état la, secret pays Yàlla bi, du lu ñu weer. Yow mi ko xam sax boo ko bëggee weer du jëlee la fi. Moo ko jamonante xut bu bëgg a weer xut bu ñoo yem, boo koy bëgg a weer bu jëlee la fi, parce que mooy siru bi Yàlla téye kawnu bi, moo tax loolu kenn du ko weer. Képp ku ci yegg it da ngay naan patt rek, lañ koy wax noonu nit ñi di ko dégg. Loolu du dëgg-dëgg mbir bi, du dëgg-dëgg mbir bi, du dëgg-dëgg xaqiqa bi. Moo tax xaqiqa Baay Ñas dëgg-dëgg ñi ci yeggoon ci jamono Baay dañoo luu, ñenn ñi dañoo dee. Sëñ Ousmane Ndiaye mi nga xam ne xeq na ci xaqiqatu rabia, moom dafa faatu fa Yàlla. Ñenn ñi dañoo luu, mënatuñoo wax. Wa saahibu hadha al maqam ghalibun alayhi sukut ila man azina lahu rahman wa qaala sawab. Loolu la Baay wax ci jaare sax. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbali. Ibnu Abbas ne moom xam na guddig Laylatul Qadar. Ñu ne ko ban guddi la? Mooy mu ne mooy guddig 27e. Kon def na benn balalu, benn istinbaat ci Alquran. Beneen bi mu ne Laylatul Qadar soo xoolee juróom-ñeenti xaraf la. 9 fois 3 mu ne lu mu lay jox? 27 la lay jox. Mu ne mu dellu defaat beneen istinbaat, beneen balaluwaat, mu ne kon Laylatul Qadar ba léegi guddig 27e la. Te Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ne jixtukum li axbirukum bi laylatil qadar fa talaa fulaanu wa fulaanu fa rufi'at ila samaai iltamisuha fi asril awaaxiri min ramadan fi saabiatin tabqa fi xaamisatin tabqa fi taasiatin aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nee na dama ñëwoon tey pour xamal leen ban guddi mooy guddi Laylatul Qadar. Mu ne waaye damaa fekk ñaari nit ñuy xuloo, moo tax xuloo baaxul. Ñaari nit la fekk ñuy xuloo ci saaba yi di weerante. Mu ne loolu moo tax malaaka yi yóbbu ko ci kaw asamaan. Lii moo tax yonentu jotut a xamle ban bis mooy Laylatul Qadar, waaye du ko xamle mukk. Yonentu amul droit ci xamale ban bis mooy Laylatul Qadar, amul ci droit. Mu ne waaye nag da ngeen ko sàkk ci bis yi tool yi, ci juróom yi des, juróom-ñaar yi des, juróom-ñeent yi des. Kon ala kulli haal, yal na Yàlla dimbali, yal na Yàlla taxaw. Yow mi yegg ci sirul Laylatul Qadar sax mënoo ko nettali, parce que nit ki fa nga yegg xaalatul max wa tamsi, foofu lu ñu fay wax amu fa, lu ñu fay nettali amu fa. Li ngay wax yëpp ginnaaw bi nga xeeree nga ko mën di nettali, parce que fa naaw dafa mel ni ay gént. Bàyyi nee na bàyyi na annal fata nafatun qudsiyatun tey ci bu xalbal habdi ilal hadra.
Walakin in baqiya anil mujahadati wa tadina ani razail wa ila fattaara wa raja ila salaam fan saara kama raa fil manam yuhibbu wa sayxasa. Mu ne fanaaw dafa mel ni ku tëdd di nelaw rek, bi nga yeewoo kon da nga mel ni ku doon gént, bi nga yeewoo ñu lay nettali li nga doon gént. Mu ne fanaaw noonu la mel. Moo tax xaal boobu ku fa toll amoo looy nettali, parce que ci nelaw nga nekk. Nelaw yi nag xam naa nelaw yi yàgg la, waaye nelaw yi yàggul la tamit ci ki xam. Kon li xew ginnaaw gi yëpp dañ la koo nettali, mais yow ba nga fa nekkee yow yëgoo dara, xamoo dara. Laa sifatan wala isman wala xilaafiyatan wala ayna wala kayf, maqaamu saxi wal maxfi, loolu la bàyyi wax. Ayna amu fa, anamu amu fa, dara amu fa. Ne ne pays la boo xam ne boo fekkee da lay effacé ba nga jeex. Kon yàlla na Yàlla xamal lan mooy dëgg-dëggi siru Laylatul Qadr. Yàlla na Yàlla xamal lan mooy dëgg-dëggi sirul qadr. Moo tax ñu dellu siwaat ci yow bi ba léegi, dama ko laal tuuti ma rombaat ko. Maanaam ne wax na la ne Yàlla dafay léeb diggante nit ki ak moom la Yàlla di léeb ci diggante ñay ak yow. Jëlal ñay bi mooy Yàlla, soo ko ñemee, soo ko ñemee na nga bàyyi. Yow bi mooy nit ki. Léegi ñu ne bépp cër bu ñay am, yoo am na ko. Bépp cër bu yoo am, lépp lu nekk ci Yàlla mu ngi ci, lépp lu nit ki nekk ci nit ki mu ngi ci Yàlla. Waaye ni mu ci nekkee nag moo bokkut. Parce que kii lekk di naan di nelaw, kooku bokkut ak ki nga xam ne lekkut naanut nelaw. Ki nga xam ne dañ koo jur bokkut ak ki nga xam ne lam yalid walam yulad la. Ah, te yoo moo ëpp cër. Ñu ne yoo am na ñaari cër yoo xam ne ñay amu ko. Mooy lan? Mooy ñaari mbagg yi muy naawee. Ñaari mbagg yi yoo bi di naawee, ñay moom mbagg xam nga yooyu mënta ñaaw, mënta naaw moom. Loolu mooy lan? Mooy nit ki am gi mu am ndey ak baay. Mooy ñaari mbagg yi. Da ngay juddu, baay ji jàpp ci mbagg mi, yaay ji jàpp ci mbagg mi, di naaw ak yow, di naaw ak yow, di nga naawee ba nga doon li nga doon tey. Kon Yàlla bi mu la bindee daf la dénk ñaari mbagg, ñaari mbagg yi muy ndey ak baay. Yàlla moom dafa suqi ñaari mbaggam yi, teel na ko suqi, suqi sax ne lam yalid walam yulad. Seydina Ali nee na laa daaxila fii wala xaarija fii. Mu ne Yàlla dara duggut ci biiram, waaye dara tam génn ci biiram. Kon kan mooy Yàlla? Dara duggut ci biiram, waaye dara génnut ci moom. Parce que Yàlla dara xajut ci biiram ba ciy dugg. Wala du beneen bi, Yàlla xajut ci dara ba mën a génnee ci loolu. Ba da Seydina Ali ne laa daaxila fii wala xaarija fii. Mu ne Yàlla dara duggut ci biiram, waaye dara génnut ci moom. Xalaa kulli haal, kon Yàlla nañu Yàlla dimbale bu baax a baax. Léegi nag weeru koor dañ ne awwaluhu rahmatun, njëlbeen nga yërmaande Yàlla, wa wasatuhu maghfiratun, waaye nag wa axiruhu itqun minan naar. Kon nga gisaat ba léegi ñetti feeñuwaay Yàlla yi ci biir Laylatul qadar. Kon jëlal Laylatul qadar bi mooy zaatul aliyati ba léegi, mooy jëm Yàlla ci jëm Yàlla jooju moo ëmb ñetti mazaahir yi: mazaahirul rahma, mazaahirul maxfira ak mazaahirul itqun minan naar. Ñetti mazaahir yi la ëmb ba léegi. Moo tax pour sa woor mat dëgg-dëgg, il faut nga woor ci jëm Yàlla ji. Dem ba gisatoo dara lu dul moom, il faut nga woor ci jëm Yàlla ji. Waaye il faut nga woor ci jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ni ñu wooree ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, il faut nga woor ci borom wilaaya. Kooku la bàyyi waxoon naan la amri hada sayxu xëy na wilaayati tafajjara min bahri nubuwwati. Il faut nga woor ci moom, waaye tam il faut nga woor ci ki nga xam ne mooy saahibul xilaafa. Léegi nag sa woor doo ko mën a baax, ñu doog laa mën a goreel. Waaye soo wooree ci ñaari kese te wooroo ci ñetteel bi, doo am itqun mina naar. Rubba sawmin laysa lahu min sawmi ila juu, waaye rubba qiyaamin laysa lahu min qiyaamin ila seh. Bëri na kuy naafila bi du fekk ñàkk nelaw rek la ci am. Xoolal nit ki tey, xoor nit ki bu xëyee dafa mel ni dafay dàq. Waaw, dafay dàq lekk, dàq naan, dàq jabar, lépp mu dàq ko ci àll ba, concentré wu na. Su demee ba ngoon, li mu dàqoon yëpp ñu indiwaat ko ci kanamam, te moo ko dàqoon ci njël, ci timis gi moom loolu li mu dàqoon lay njëkk xëcc indiwaat. Maanaam lam dàqoon moom la xëcc dem yuutuwaat ne jabar ji indilaat na ko. Maanaam li mu dàqoon ci njël di jaay mën a woor ba jant bi soo, mu ne dem leen ngeen indilaat te moom moo xëy dàq mburu, dàq naan, dàq café, dàq, dàq, dàq baax. Léegi nag concentré wu ne ci, ne ci, ne ci, ne ci, ne ci ba ngoon jot, mu ne li ma dàqoon yëpp dem leen ngeen indilaat.
Waaw, léegi loolu ban dégg-dégg la ci xaarif bi war a amee? Est-ce que lii du fanaaw baqaaw? Wallahi azim, fanaaw baqaaw rek la. Lii mooy fanaaw baqaaw, parce que fanaaw mooy da ngay dàq. Dara amut, dara amut, dara amut, dara amut, dara amut, dara amut. Lu am nga ne Yàlla. Nga dem a dem a dem a dem ba ngoon jot, la nga dàqoon yëpp nga saxalaat ko. Kon nit ki bi mu fanaawoo dafay dàq. Bi mu demee nag ba nekk ci baqaaw, lam dàqoon yëpp mu del desaat ci biiram. Moo tax kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ci biiram. Di wax ne xoor yombut. Xaarif billaay rek moo mën a xoor. Xaarif billaay rek la Yàlla dimbale mu mën a xoor dëgg-dëgg. Ñu ngi nuyu suñ ñaari papa yi ak suñ soppe bële, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel, di nuyu sëñ ñang bu baax ak beneen ñang bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ndax ay mag lañ, waaye guddi gi lu muy sedd ak terewul ñu ngi toog ak ñun, nekk ak ñun ci guddi gi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di wax ne lii yëpp bëgg Yàlla rek moo ko waral, moo tax ñu nekk ak ñun ci guddi gi nii. Kon ñu delluwaat ba léegi ci alfana ak albaxa ni mu nekkee ci biir weeru koor. Kon nga gis ne Yàlla amul dara loo xam ne daf ko def pour hasard. Moo tax Yàlla bi mu waxee: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun", Abdullah ibn Abbas dafa yéeg ci kaw minbar Yonent bi, tiim saaba yi, ne yaani bi ya'budun mooy yaarifu. Xam nga ne kii am na fit de. Ci minbaru Yonent fi Yonent bi doon xutba la yéeg toog ne Yàlla li namu ci jaam yi mooy xam ba pare. Kon nit ki balaa ngay mën a jaamu mu wér, il faut nga xam ko dëgg-dëgg, nga doog a mën a jaamu Yàlla mu wér. Moo tax Baye Niass wax ci Ruhul Adab ne: "Xalaqtu dal xalqa li ya'buduni, yaani bi ya'buduni yaarifuni." Mu ne dafa def foofu sax, dafa def iqtibaas ci Alquran. Baye Niass bindut mbindeef yi, nga dégg bu baax balaa nga fi dem naan Baye Niass moo bind mbindeef yi. Baye Niass dafa def juumoo ci Alquran, ndax Yàlla moo ne: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Moo tax Baye ne: "Xalaqtu zal xalqa li ya'buduni", yaani li ma nam bi ya'buduni yaarifuni mooy ñu xam. Kon Yàlla lii rek la jublu pour nit ki, lii rek la jublu pour nit ki jaamu, mu xam ko ba pare doog koo mën a jaamu. Baye wax na ci Ruhul Adab ne: "Hasil uluman arbaa za salik." Yow mi nga xam ne da nga sóobu jëm ci Yàlla, balaa ngay dem, Baye nee na maa ngi lay dénk ñeenti xam-xam, na ko ñeenti. Baye Niass moo ko wax de, man waxuma ko. Ñu ne ko bu njëkkee mooy, mu ne: "Awlu irfaan rabbi malik." Bu njëkk bi ne nga xam Yàlla bi la bind ba pare. Wasaani an taarifa maa yuallaqu ala al ibadati. Ñaareel ba nag nga doog a xam nu ñuy jaamoo Yàlla. Moo tax nga dégg Sëriñ Tuubaa di nettali ci Masaalikul Jinaan benn wax joo xam ne keneen moo ko waxoon, muy imaamu Maliki radiyallahu anhu. Imaam Malik dafa waxoon ne: "Man tafaqaha walam yatasawufa faqad tafasaqa, man tasawufa walam yatafaqaha faqad tazandaqa, man jamaa baynahuma alkaamil man qad jamaa bayna al maqaam." Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan, déglu bu baax, nee na képp koo xam ne yow zahir rek nga am, waaye yow xamoo baatin, nee na yow kàccoor, kàccoor. Mu ne koo xam ne nag yow Yàlla xamal na la baatin waaye xamoo zahir, mu ne yow zindiq nga, yaa gën a bon sax. Mu ne man jamaa baynahuma nag faqad tax, mu ne ki boole ñaar yi nag, kii mooy waa ji tigi. Moo tax mu wax ci kanam ne: "Waman li fiqhin wa tasawufin jamaa foo xuqalu an yutaba." Ki boolante ñaar yi, kii lañ war a def sëriñ, topp ko. Kon sëriñ mooy kan? Sëriñ mooy koo xam ne dafa boolante ñaari maqaama yi, dafa boolante ñaari mag yi. Nga xam ne bu ngeen ñëwee ci jéeri ji mën naa dem, su ngeen ñëwee ci ndox mi nga xam ne tànk amut, dox amut, mën naa fay ak yow. Kii dëgg-dëgg mooy sëriñ. Dafa mel ni ki nga xam ne dafa yor benn tey jumtukaay, benn appareil. Appareil bi mën na jël batterie, mais mën na jël courant. Daf koy chargé ba mu fees. Bu courant coupé, lu muy def? Dafay taal batterie, continue. Waaye bu fekkee ne tey courant rek la mën a jël, mënut a jël batterie, bu courant coupé, lu muy def? Dafay toog, dootul liggéey. Yàlla na Yàlla dimbale, taxawuñ ci boppam. Kon mu ne ñaareel bi mooy nag nit ki xam zahir, mooy na xam nu ñuy jaamoo Yàlla d'abord ba pare. Wa zaani an taarifa maa yu'allaqu ala ibaadi. Mu teg ci ne ñetteel ba mooy nit ki na xam mbiram bakkan. Bakkan min kaydiha wa dasiha, moo tax mu ne li nafsi lil fuadi li ruuhi laysa fi rayb. Mu ne bakkanu nit ki dafa am ayib, xolu nit ki dafa am ayib, ruuxu nit ki dafa am ayib. Mu nekk ñetti ayib yoo xam ne mu ngi gàllu ci nit ki, te bu amul sëriñ bu ko defar rek musiba am.
Moo tax bari na ku foog ne defaru na, fekk moo gën a yàqu ko Yàlla bind. Extérieur am rafet na, waaye intérieur am dara baaxu ci. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin la yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Yàlla soxlawut nit ki sol na dara bu rafet nii rek, koppati bi rafet na. Déedéet, biiru nit ki la Yàlla soxla. Parce que Yàlla nee na maa wasaani ardi wala samaay, waaye wasaani qalbu abdin al mu'min. Sama asamaan si lu muy rëy rëy, man Yàlla xajuma fa. Suuf si li muy rëy rëy rëy, man xajuma fa, man Yàlla. Ñu ne ko Yàlla fan nga xaj? Mu ne ci xolu jaam bu ma gëm. Kon xam nga ne xol boobu foor na, yitteel na Yàlla. Moo tax mu ne li nafsi aybu, bakkan bi dafa am ayib. Lan mooy ayibu bakkan? Ayibu bakkan jàppal mooy soxor. Ayibu bakkan, am na nit ñoo xam ne soxor moo leen yàqal, moo tax mënuñoo dem ci Yàlla. Xut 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 rek. Waaw. Am na nit ñoo xam ne siis moo tax mënuñoo dem ci Yàlla. Am na ñoo xam ne rëy. Kazalika yatbu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbaari. Kon ayibu bakkan mooy sew-sew yi yu bon yi nga xam ne moom la nit ñi dund yëpp. Ayibu bakkan, bàyyi nee ne baaxul, dafa yàq nit ki. Mu ne lil fuaadi haybun. Ayibu xol mooy lan? Mooy xolu nit ki bu fekkee dafa am kiiraay ci Yàlla, xol boobu dafa am ayib. Il faut mu dem ci sëriñ mu dagg hijaab yi, dindi kiiraay boobu mu mën a dem ci Yàlla. Léegi nag li ruux yi, léegi nag lan mooy ayibu ruux? Ayibu ruux nag mooy kuy jaamu Yàlla di ci jublu maqaam. Yaa ngi kër kër yi di naafila guddi, yaa ngi kër kër fu la nit fekk, yaa ngi xob sàqar mi salaatu faatiha, waaye li nga ci bëgg rek mooy maqaama nga ci jublu. Maanaam li ngay wird ak li ngay jaamu yëpp Yàlla tax, maqaama rek. Ëllëg yaa ngi tëdd ne nelaw rek, gis dara ci kaaba bi, xëy na maay xutbu zamaan bi, maay nangam, maay nangam. Parce que woote yu bëri yëpp dafa fekk borom moo ko yéene woon. Parce que Yàlla du tricher de, parce que lu nekk ci xol rek dana feeñ ci jëf. Bëri na ku ngeen gis mu woote, fekk yàgg na ko waaj ay ati at, mu ngi waaj pour naaw. Bis dafay jot rek ñaari taalibe ñëw rek ne ah sëñ bi ko dañ laa gént démb nga ne ci biir kaaba gi nangam nangam. Kenn ki ne ko yow de dama laa gént démb nga yenu safa. Keneen ki ñëw ko ne yow dama laa gént démb démb, waa Màkk yëpp ñëw ci yow. Mu ne ah, est-ce que mbir mi du dëgg? Est-ce que li may gént du dëgg? Ah, fekk du yow de. Xoote yàgg na ci. Gis nga Muhyiddin Ibn Arabi Laatimi, benn suufiyanke la woon, dafa nekkoon koo xam ne ku yéeme la. Cheikh Tidiane daf ko fonk ba wax nañ ne bu ko daan tudd sax day jóg taxaw. Daan na wax ne ida qultul akbar fa ahyi Muhyiddin, waaye ne wa ida qultul hujjata fa ahyi al-Ghazali. Mu ne su may tudd ba mu yàgg ma indi ku màgg ma xarifaal ko rek, Muhyiddin laa ci jublu. Mu ne waaye su ma tuddee nit indi baatam hujja maarifaal ko rek, Imam Ghazali laa ci jublu. Muhyiddin Ibn Arabi Laatimi moomu dafa mos a tudd gént kaaba gi. Kaaba gi lépp nekk or, birig urus, birig xaalis, birig urus, birig xaalis, ba kaaba gi ndaj ba mu des bërëbu ñaari móol. Mu ñëw remplacé wu nekk ñaari móol yooyu, kaaba gi daal di mat. Mu xëy rek laaj ko buloxaaw yi, firikat yi gént yi, saltige yeeg firikat yi. Gaa yi ne ko loolu moom bu dee noonu la demee, mooy xaatim wilaaya Muhammad yi, yaay borom maqaam boobu. Mu yeew rek daal di sadd xalimaam naan binaa xatama laal wilaaya fantahat falaa xatma lañ kon laa wa maa faasa bil xatma la ana waxti. Mu ne maqaamu boobu ñuy wax xaatim wilaaya Muhammad yi, kenn tuufoor ko ku dul man Ibn Arabi. Mu ne moom mooy borom maqaam bi, daal di ko woote. Léegi Hakimu Tirmisi bindoon na ay laaj lu toll ak 100 laaj ak lu teg, ne lii xaatim wilaaya Muhammad rek moo ko mën a tontu, borom maqaam bi. Mu ñëw gaar ko pour tontu laaj. Ñu ne ñu koy gaaral muy tontu par benn, di ko tontu moom ne pëng. Waaye boobu fekk ci làmmiñu Cheikh Tidiane la doon waxee, fekk ci làmmiñu Cheikh Tidiane la doon wax. Wala yu bëri seen wax yi ngay gis nii lu muy rëy rëy, ci làmmiñu Cheikh Tidiane lañ doon waxee. Te loolu bàyyi jàngale na ko ci jaayra sa bi yonentu waxee salaa ne anta abun ruhaniyati wabnu jusmaniyati. Bàyyi def ne kalaamu barasa min hadrati wilaya. Mu ne yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa xool Yàlla ne ko yaay sama bàyyi ruuhu gi, waaye ci dëgg-dëgg sama doomi jëmm nga. Bàyyi ne wax ji fi mu jógee jóg waru faa jógee. Mu ne waa ji dafa àbb làmmiñu Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moo jàkkaarloog yonentu bi sallallahu alayhi wasallam musaafahatan naan ko anta abun ruhaniyati, waaye wabnu, yow yonentu bi am na foo mu juree, waaye man tamit am na fu mu la juree yow it. Waaw, moo tax bàyyi ne kalaamu barasa min hadrati wilaya, mu ne wax ji ci pays wilaya la bale. Kan ki mën a distinguer loolu, mën a xam ne wax ji fii la jógee, ki wax waxut waaye këlee wax, xam nga ne kii ponkal la. Xam nga ne Baay Ñas ponkal la. Baay Ñas ne kalaamu baraza min hadratil wilaya, wax ji ci pays wilaya la balaa. Moo tax Cheikh Tidiane ponkal la. Moo tax Muhyiddin Su mënee gaarlu waxi Hakimu Tirmisi yëpp mu tontu ko ba mu jeex pëng, xam nga ne ci lamu Cheikh Tidiane la doon tonte. Waaye déglu, Cheikh Tidiane dafa fiir ci maqaam bi. Xaala cheikh yi wa kulluhum awliya, bàyyi na ma sama sëriñ bi Cheikh Tidiane li ko yàq mooy dafa fiir. Mu ne waaye gars yi nag ay jàmbaar la, mu ne waaye sëriñ bi moo fiir. Waa ji gaar lu laaj tontu ko,